Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Sëñ Muntaxa seet na li ko lim war a faj, mu xam ne mooy ki ko war a faj, mu jëlal boppam responsabilité, waxal boppam, àddina bépp dégg na wax na, te lim wax munu fee ëpp. Ku ko déglu da nga xam ne am na lu ko naqari, te naqar wi itam génnut diine. Sëñ Muntaxa nitug lislaam la, koo xam ne fi Sëñ Tuubaa nekkoon rekk la nekk. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Yàlla teral na ma ci lu may bëgg Yàlla tax, lu may bañ Yàlla tax, ku may bëgg it Yàlla tax, ku may bañ Yàlla tax. Akramani llahu bi xubbi fiihi wal bughdi fiihi wa huwa astafihi. Kon li mu tànn mooy lépp luy naqari sëriñ bi lu lislaam bañ la, lépp luy neex sëriñ bi itam lu lislaam bëgg lay doon. Sëñ Muntaxa ala kulli xaal foofu la nekk. Kon képp koo xam ne déglu nga ko bërki démb, xam nga ne am na lu ko naqari. Li ko naqari itam, li tax mu sañ caa wax mooy ki ko teg naqar wi dafa wax ne ci biiram la bokk. Te Sëñ Muntaxa dafa jaboot. Yàlla sunu boroom soob na ko fi mu ne, képp koo xam ne wax nga ne ci yoonu murit nga bokk, soob na Yàlla Sëñ Muntaxa sa kilifa tey, soo ko nangoo ak soo ko nanguwul, soo baaxee ak boo melee neneen, ginnaaw nee nga yaa ngi ci biir yoon bi, mooy sa kilifa. Ginnaaw mooy sa kilifa nag, mooy sàmm bi sàmm njaboot gi. Ku ci nar a ruur moo lay wàññi, ku ci jàdd moo lay jubbanti, ku ci réer it moo lay wëri. Kon lii ko naqari bërki démb ba tax mu génn def déclaration bi mu defal boppam ci ndaw sii nga xam ne taxaw na bëgg a indi loo xam ne diine mësu koo xam, du démb du tey, te sunu boroom tëral diineem am tëralin wum ko tëral, bind góor bind jigéen, yamale leen ci jëf lu baax, yamale leen ci dawub safaan. Waaye ci biir jëf yi mu daganal ci diggante góor ak jigéen sax, góor la ca jiital, jigéen door a dikk cib cër. Lu jigéen doon doon jàmbaar ci lislaam, kilifaam góor lay doon. Noonu la Yàlla tërale loola, di sàmm di sàmm di sàmm di sàmm ba egsi ci sëriñ bi. Sëñ bi moom yëfam sos ko, am nu mu ko sose, wéyal càmm googu, yilif ñépp, kenn ku ne mu jox la sa wàccuwaay, teg la fam la war a teg. Ci nekkam jigéen am na cër bu ne ci boroomam, waaye fa jigéen war a teg tànkam ci nekkuk sëriñ bi, fa la jigéen di teg tànkam te du ko tegge ci nekkuk sëriñ bi. Te jigéen am na dara ju jure ci nekkuk sëriñ bi, jigéen am na cër bu ne ci nekkuk sëriñ bi. Waaye teewul jigéen ñooña ca jamono jooja ñu xam bëgguk sëriñ bi di ca dox, xam te rek sëriñ bi di ko moytu, xam fa sëñ bi bëgg ku fa yem ñu di fa yem. Àgg na ci jëf lu baax ku ko def yaay borom, te liggéeyal sëñ Tuubaa li ciy juddoo ci njariñ, kenn ku ne boo sañoon kenn du la ko defal, yaa koy defal sa bopp. Waaye liggéey yi mu ci daan santaane, jigéen ñi ci bëggoon a bokk sax, sëñ bi da leen a wutaloon fu ñu yem. Jumaay njariñ biñ koy liggéey te wax ko ne ko jigéen ñi dañ cee bëgg di barkeelu ci seen alal, daf leen a wutal barab boo xam ne jigéen ju egsi fa nga yem, teg fa la nga fay teg te dëpp. Noonu la sëñ bi tërale woon mbiram.
Kon boo xamee ne dem nañ ba tey jii ndono loolu ñu di ko sàmm, di ko sàmm, di ko sàmm ba mu dugg ci loxoy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yal na ko yàgg sàmm te am ci càmm gi lépp loo xam ne kuñ ko dénkoon nga daan ko sàmm am nga ko ci. Sëñ Mountakha yàlla na am lu ni toll wala sax lu ko ëpp, ndax yéene nañ ko ko mu di ko sàmm ba egsi fii. Nit jóge fële, doo xam ku mu doon, soo ko bëggoon a taarif xamle ko, doo mën a dugg ci cosaanam wax kan la, doo mën a xam fuñ ko yare, doo mën a xam palmarèsam fan la jaar. Mu jékki-jékki juux ci biir sëriñ bi, bëgg fee indi loo xam ne sëñ bi xamu ko woon te bëggu ko. Loola kenn ku ne xam na ne sëñ Muntaxa du bàyyi loolu mu jàll. Loolu moom ku xam sëñ bi da nga xam ne xëy na coow looy bari woon, nit ñi yàkkamti yàkkamti réaction am, waaye ku ko xam da nga xam ne lii du jàll. Bi mu xamee ne du jàll, mu sori lool ci moom, moo waxal boppam wax ju leer joo xam ne kenn dul ko laam-laamee, kenn du ne lan la bëgg a wax. Dafa wax wax ju leer naññi, wax ju diis gann, wax ju ànd ak lu ko naqari lool, ci jataayub ñaari kilifa yoo xam ne kenn ku ne cër bi nga yor cër mënu koo ëpp. Cheikh Mahamadul Bachir yor kàddoom di waxal sëriñ bi wax yu jub, wax yu tegu ci yoon, wax yu ànd ak xam-xam. Waaye bii yoon mu ñëw toog di ko déglu. Sëñ Modou Lo Safinatul Amaan, ku ne xam na ko ci leer ay wax ak mën a wax wax ju dëggu ju ànd ak ñeme aku fit, waaye bii yoon dafa toog déglu ko, mu waxal boppam ci làmmiñu boppam li ko naqari, waxe ko waxin woo xam ne keneen ku ko doon wax mën nga koo bañ a waxee noonu ba wax ja jeex. Waaw kay, léegi bu fekkente ni bii jàll na, ay pexe jóg ci bëgg a dekkalaat taal bi sëñ bi fayoon, bëgg koo waxe weneen waxinu bokkut ak bi ko sëñ bi waxe. Loolu fitna ji muy jur, képp koo xam ne lu baax ñor na la, képp koo xam ne ndamul Cheikh Mamadul Muntaxa ñor na la, doo ci mën a noppi, da nga ci wax. Moo tax nag ngeen gis réaction yi ngeen gis ci réseaux sociaux yi, nit ñi di wax, kenn ku ne du di àddu. Loolu am lu leen naqaree tax ñu di ko def. Sëñ Muntaxa ab jéggalaa kon la, sunu boroom ab jéggalaa kon la. Sunu boroom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit ñëpp ay juum, waaye ki gën ci ñoom mooy ki juum di ko tuub. Kullu bnu aadam xata wa xayrul xataa'iina tawwaabuun. Waaye nag njuumte day fekk ki koy def, bi mu koy def da ko tëyut, daf ko tëyut, mu def ko fi saasi, xam ne def na lum tëyut, mu tuub ko. Sun boroom nee na jéggal la ci xam. Innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min xaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakiman. Waaye nag wa laysat tawbatu lilladina yacmaluuna sayiaati xatta ida xadara ahaduhum almawt qaala inni tubtu al aana wala alladina yamuutuuna wa hum kuffaarun. Loolu la suñu boroom wax. Su fekkente ni bii dangaa juum, ki nga wax ne mooy sa kilifa, am ngeen ñaari jataay. Jataay bu njëkk ba mënoon naa fés, àddina bépp xam ko, waaye mu yiir la mbalaanum sutura ngir kersa gi ne ci moom, ni ko Yàlla bindee, ki mu doon ci bëgg lu baax, ki mu doon ci sutura, ki mu doon ci kersa, ki mu doon ci mën a muñ, ki mu doon ci ku yàkkamtiwul ci gindi nit ak defar ko. Nga xam ne noo mën a mel, jàpp na ne bu ñu la tegee ci yoon recadré la, da nga mel ni mu bëgg. Yooyu yépp mu di ko seet, am ak yow jataay, ay teraanga topp ca, mu digal la li ñuy digalu taalibe, digal la li ñuy digal doom bala nga dem. Mu jàpp ne xëy na soo fa jógee loolee mu la waxoon ay wor du ci am. Ah kay, ay wor du ci am. Diir bu gàtt nga defaat lam doon bañ weneen defin, Mu dégg écho yi, mu wooluwaat la weneen ñaareelu yoon ngir recadré waat la, delloosi la. Loolu lépp ci ñàkk a yàkkamti, ci bëgg laa gindi, bañ laa wacc, bëgg nga baax, bëgg nga jub, nga dellu ne da ngay delloo buum ca boy boy ba, waxe ko weneen waxiin woo xam ne waxu la loola. Li ci gën a metti mooy nga ñëw mu wax la waxam ja mu xam, wax la liñ war a wax as gor, wax la liñ war a wax ab jullit, nga génn ci bitti wax waxin woo xam ne ku ko dégg day jàpp ne dalaa far, nga bëgg koo booleeg waa àddina. Loolu lu ko gën a ñaaw amul ci àddina. Su fekkee loolu am na ba tax loola leer ko naññi, xam ne moom ba nga dikkee mu séq ak yow teraa ngay digal, teraa ngay gindi la, jàpp ne teraanga ji da nga ko jariñoo, nga dem defe ne nii neneen ba mu génn weneen génniin, wax weneen waxiin woo xam ne bokkut ak niñ ko xamee ci wax, ci buy wax, te yaa ko yóbbu foofa ndax da nga koo puus ba mu sës mu taxaw, loolu nga ko def. Su loolu amee diir bu gàtt ñu ne jéggal na la, mën na laa jéggal, waaye lii mbokk mu baax mi wax mooy jéggal gi. Daf ne su defee li ma ko digal, bàyyi li ma ko tere, moo jéggal boppam. Li mu wax dafa leer. Daf ne su defee li ma ko digal, bàyyi li ma ko tere, moo jéggal boppam, ndax moom loolu rek la soxla ci moom, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Su ko deful nag, na nekk ca la mu nekk te bàyyi ma man ci li ma nekk. Wax ji leer na. Doonte waxu ko woon ñu waxale ko ko nii sax, ay waxama li naar bi waxoon: fa xaddis an cheikh al xadimi bi saalixi fa lasta bi malxiyin wala bi mukaddabi. Booy wax ci Sëñ Tuubaa te la ngay wax di wax ju baax, waxal xoromaloo feno. Kon wax ji bu ko waxul woon ci làmmiñu boppam ñu waxal ko ko it, ay waxama, ndax Sëñ Muntaxa amul lu muy séentu ci nit lu dul ak njub. Nga war a def lu baax def ko, war a moytu safaan moytu ko. Sëñ Muntaxa looloo ko booleeg nit ñi, ci foofu la nekk, amul beneen yitte, te loolu moo ko waxal boppam nag. Barki démb nee na àddina ak li ci biiram du sama yitte, Sëñ Tuubaa sama yitte. Sëñ Tuubaa mii yitteem nag, ginnaaw Sëñ Tuubaa yitteem lay yittey Sëñ Tuubaa képp a mën a doon yitteem, te li yittey Sëñ Tuubaa génnut Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar yii la Sëñ Tuubaa baagante, amul jeneen yitte. Kon nag Cheikh Mourtada, coow li bari na, wax ji bari na, interprétation yi bari na, waaye nit ñi nañu dal te xam ne sunu kilifa gi nu am, fa mu nekkoon démb fa la nekk tey, du fa jóg, du favoriser kenn ku Yàlla bind ci kaw suuf ci ngay jëfe loo wër te jëfe te di ko tuddoo mu di la ca bàyyi. Cër yi suñ boroom a ko moom, da koo tas. Jigéen xam nab cëram ci lislaam na ca yem, góor xam nab cëram ci lislaam na ca yem.